Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag maître Abdoulaye Tine daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Macky Sall nag na woote jàmm gu mat sëkk ci biir réew mi wërgal këpp rek, bu fekkee rek bëgg na nag réew mi nekkaat ci jàmm. Ba tey rek ci ab point de presse bu mu doon amal nag dikki tey ci altine ji fi nga xamante ne nag moom mooy ci siège bu mouvement Gëm Sa Bopp te Bougane Gueye Dany daal di koy jiite fi nga xamante ne moom mooy ca VDN ba, kii di maître Abdoulaye Tine daal dinay wax rek ci actualité bi nga xamante ne nag jamono ji moo frappé Sénégal. Moom nag la mu daal di xam ne ca début ba, la mu xamle rek moo di leader bu l'Union sociale libérale USL, ñu dëppee ko nag jamono ji nag dafa am avis ak président Macky Sall gannaaw contentement bi nga xamante ne rek am na ko ginnaaw ba Macky Sall mi deltoo ginnaaw rek ci coowal troisième mandat bi. Waaye nag jamono ji nag mu ngi continuer di poser benn acte boo xamante ne rek bu ñu moytuwul nag ci yàq réew mi la jëm. Ba tey rek moom la mu daal di xam ne rek moo di parrainage bi nga xamante ne nag citoyens yi ak ñenn ci élus yi rek daal dinañ koy def ginnaaw président Macky Sall nag bu mu paree rek ngir écarter ñenn ci kujjee gi rek ñu bañ a bokk ci jongante présidentielle yi. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di Macky Sall nag bu ñu choisir ki nga xamante ne nag moom mooy candidat am, ndax du nekk kenn ku dul ab taqandeeram. Ba tey rek la mu daal di xam ne waat rek moom mii ma ngay invité bu baax chef de l'État Macky Sall nag mu daal di libéré ji nga xamante ne nag jamono ji tëj na leen ràpp rek ci kaso gi ñenn ci détenu politique yi, ak fexe rek ba organiser élection boo xamante ne bu libre lay doon, bu transparente, élection yoo xamante ne du am xaaj ak seen képp ku pare rek pour dagaan baatu askan wi nag ñu bàyyi la nga bokk ci yooyu la élection. Ba tey nag la mu daal di xam ne rek mooy peuple bi dafa souverain, daf kii di France 24 nag ñoom tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a doon benn rek ngir xeex bu baax li nga xamante ne nag moom mooy démocratie ci réew mi mu sax fi dàkk. Moom nag la neen la mu xamle waat rek moo di mbooloo moom mooy doole. Ba tax na nag moom nag jamono ji ma ngay bàkku rek ne moom leader la ci Union sociale bu libérale. Du ñàkk rek di leen ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu, bu leen fàttee abonné, bësaale cloche de notification ngir amaat yeneen i info.